Yow kan moo la Waaw.
Déjà. Déjà.
Déjà yow li nga def risque la. Parce que yow Garab bi nga dem jënd online, xamoo nan lañ ko mélangé.
Risque bu mag.
Yow am nga chance, nee nga da nga doon dee, mais am nga chance, Yàllaa la dimbali, parce que nee nga da nga koo piqûre di wàccu. Kon dalay leer ne ñooñu biñ la jaay ak bi pharmacie di jaay nekkul benn.
Mais Rox, kaay ma wax la, man xam naa koo xamante
Vraiment.
Ah, soxna si Sona.
Lii ku ma gis.
Sona, Sona, xaar, Sona.
Xaaral, dama lay jox dama lay jox cas boo xamante ni man maa ko man maa ko gis.
Foofu pour te rejoindre foofu. Xaaral, dama lay jox exemple ba pare sax pour le
May ma rek balaa ma koy
Non, bu leen yàq débat bi, def leen ko benn benn.
Doon balaa ma koy fàtte, koo xamante ni Koo xamante ni
Soo paree waaw.
Waa léegi Sonia, da ngay gaaw nga terminer, ñeneen ñi dañuy wax parce que guddi na, man damay couper.
médecin prescrire ko. Waaw.
Ok.
Médecin prescrire ko, mu jël affaire bi di ko pikiiroo 2 mois laa la wax, du ko pikiiroo 2 mois, ñu gis ci moom des problèmes yoo xamante ni xam nga lan lañ ko defal? Opération ci kaw bi ci suuf yaram bi.
Kayna, du ngeen ma koy yégalal? Man gisuma Kayna.
Kon ndaw si, est-ce que jabetul?
Déedéet, jabetul, parce que yow li nga jël, loo jël li nga xamante ni sa yaram soxlawu ko, dafay provoquer leneen. Loolu mooy wax ji. Donc nit ñi, jigéen ñi, nañ def très attention. Bëgg jeex bu mu tax ba ngay jël loo xamante ni yow soxlawu ko, sa yaram soxlawu ko, di ko def sa yaram, parce que gis nga ki jabet ba am ba war a mën a jël garab yooyu, bu sañoon tey du jël garab yooyu. Yow mi nekk en bonne santé, fexeel ba sàmm sa santé ba doo soxla loolu. C'est une chance. Tey ji ku jabet di pikiiru, bu sañoon du pikiiru. Yow nag mi dara darul dara darul Nga nekk fi di pikiiru.
Dëgg la moom.
Xalaat leen ci loolu. Merci beaucoup.
Ah, Rox, mun naa jël xoolal.
Waa, ñëwal nga jël, waa.
Man yow Rox, dañ lay man dama part personnel, man dama lay remercier. Parce que xam nga lu tax? Ndax man démb dama toog dégg benn femme buy expliquer ci médecin kii di wax façon bi ñoom suñu defee chirurgie ba pare nu muy dem. Man fi ma toog maa ngi naan ba lii comme mbirum Ozempic. Man fi ma tey ma ubbiwaat internet, gis ñuy wax ne femmes yi ñoo ngi jël Ozempic. Est-ce que xam nga Rox, kon lii moo tax Ozempic ci Europe bi daf fee manqué. Diabète yi dañuy sona mi wàcc wax loolu lay confirmer. Gis nga bañ la balaa ñu la koy jox, dañu lay defloo ay analyse te du moom moo nekk sa premier médicament bi
Merci beaucoup Africa. Léegi wuyu ma, Kayna day commentaire wala mu yónnee fleur, man ma lonk ko Parce que nekkul si demande yi, man gisuma ko.
dafay fekk yow yàgg nga utiliser.
Chéri, baal ma. Kayna Waa, ñëw.
Yaa ngi dégg?
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dafay fekk yow nga yàgg jël ay médicaments, ñu gis ni peut-être sa kii bi mënuñu ko stabiliser, ñu jox la Ozempic. Man mi di wax ak yow, jox nañ ma Ozempic. Gis nga suñ la ko joxee, dose bi dañuy xool ban dose dañ lay jox, dose bu minime ne la nga jël ko parce que benn fois nga koy def par semaine. Suñ ko gisee, gis ni 15 jours yow sa yaram adopté wu na, ñu ne la nga continuer dose boobu. Ñu ne la su fekkee nag sa yaram adopté wu ko, nga wàññi dose bi. Mais man dama part personnel, man bu ma ko jëlee, man dama demaat ci docteur bi ne leen man naa ko changer, parce que doo lekk, mun ko toog 4 jours doo lekk. Te première fois bi soo koy jël, dafay mel ni yow
Yow douche ba sa nekk.
Yow douche ba sa nekk. Waaw, douche ba yow sa nekk daf lay def ba pare na nga mel ni ku feebar dëggantaan.
Dëggantaan njaay.
Ni mu
Ni muy manifester sa yaram kii am na
am na kii.
Da ngay jéem a tëj sa micro bi, comme ça buñ la joxee parole nga wax.
Kayna, da nga am écho ba tey.
Yaa ngi dégg?
Da nga am écho. Waaw.
Waaw, na dem WhatsApp ñëwaat.
Ngay dem WhatsApp ñëwaat, waa.
Ni muy manifester sa yaram bii, yow en tant que diabétique, yow docteur bindal la ko, docteur tubaab, nga dem def analyse totale lañ lay def loo, analyse générale, da ngay dem def bilan sanguin général, nga indi résultat yi, dara du ci manqué.
Du ci manqué.
Yaa ngi dégg?
Yaa ngi dégg.
Suñu indee résultat ñu soog la, am na procédure boo xamante ni moom ngay def, ñu soog la bindal Ozempic.
Suñu indee résultat, soo indee
Kon man ma toog imaginer en tant que diabète yi koy utiliser te gënalu leen nga koy jël pour loolu, xam nga pour lan la? Pour couper sa faim bi, pour nga bañati xiif. Te dafay fekk diabète bu nekk insuline lañ koy bindal, parce que insuline soo koy jël daf lay grossir loo ba pare dalay lekk loo. Léegi nag lekk loo boobu mu lay lekk loo ak di la grossir noonu, moom la ñuy bëgg a dagg sa couper sa appétit pour dootoo amati yenn appétit yi. Mais am man dama dem sama docteur ne ko na ma changer Ozempic, bëgguma ko parce que mënuma ko supporter.
Parce que soo koy kii da ngay gis nu muy manifester sa yaram. Par contre nag am na ñu mu jig ndekete nag ndek am na ñoo xamante ni ñoom ñu ngi koy utiliser ñoom pour mu maigrir loo leen. Sénégalais yi, jigéen ñi, lan moo fi jar loolu?
Dëgg la.
Déjà yaa ngi indi sa bopp problème boo xamante ni yow xamuloo ko. Ozempic, c'est pas fait pour yow nga bëgg a maigrir te yaa ngi fi. Demal nga régime, nga def sport.
Ma chérie, pourtant, ça dépend, ça dépend, ça, je te coupe pas, baal ma, mais ça dépend.
Non, dañuy gàttal sax, moom pare na, chérie.
Ñun États-Unis
Kayra, da ngay ñëw tàggoo, ñu gàttal parce que minute jot na, ñu gàttal rek.
Maa ngi nuyu
Xam nga loolu daal maa ngi koy rafetlu ak sensibilisation bi nga ci def nii pour nit ñi.
Kontaan nañ. Rafet na.
Waaw kañ.
Bilaay, merci beaucoup, chérie.
Maa ngi Maa ngi profiter di nuyu ñëpp, di rafetlu vraiment Rox ci sa live bi. May gàttal rek parce que ba pare ñu bañ a perdre aussi li taxoon nga yëkkati débat bi tey.
Merci beaucoup. Ah, man de BBL ma yëkkati, wax dëgg Yàlla.
BBL moo taxoon mooy Brazilian butt lift ak chirurgie esthétique yi ñu jël ak abdominoplastie.
Butt lift ginnaaw.
D'accord. Ozempic, ça dépend des pays. Ñun États-Unis fii ñu nekk, Ozempic c'est permis pour nga jox ko koo xam ne dafa nekk dafa obèse, pour nga wàcce poids. Loolu dañ ko nangu. Loi daf ko nangu.
Ah, dañ ko accepté.
Voilà, dañ ko accepté, loi daf ko nangu. Donc pour revenir à ce qu'on disait, gis nga Ozempic contraire u insuline lay def ci yaram. Doo xiif, dina la kii, mais yaram Yàlla ni mu ko bindee mooy da nga amee sa homéostasis. Lan mooy homéostasis? Mooy li nga xamante ne yow Yàlla ni mu la bindee, yow sa yaram loo soxla dafa am lu koy réguler ci sa biir yaram. Te loolu man je pense que dañ ko war a jàngal nit yi, ñu xam ne que soxlawuñu dara parce que Yàlla wàccee nañu ak lépp, macha Allah. Boo feebarul soxlawoo jël garab, lan nga koy doon mu lay muy yàq sa yaram. Leneen li am tamit mooy il faut que ñu delloo nit ñi ñu xam nu ñuy lekkee, nan la ñuy naanee, nit nan lay def pour garder yaramam, parce que nit amul lu dul boppam. Boo nekkee yow nga ne da ngay lekk ceeb, fu ceeb neexee nga lekk, yaa ngi ci burger yi, yaa ngi ci pizza yi, yaa ngi ci dibi bi, sa biir dina ngand, sa taat dina ngand, nga bëgg dem dagg sa biir dem dugal ko ci sa biir taat, foo jaar dina am benn effet bu mu am si yow. Te am na yenn yoo xamante ne bëgg rafet ci àddina, man je pense pas que jar na ko. Mën nga dem def sa sport, yemale sa bopp, xool li ngay lekk, et c'est très important parce que yaram nit lim ciy dugal daf ko war a xam. Yow waroo nekk di dund rek naan ay damay lekk lii, damay lekk lii. Soo yeewoo yaa ngi ci mburu bi, su heure añ jotee yaa ngi ci ceeb bi, su heure reer jotee nga defar sa sauce wala nga def macaroni wala nga def fiiriir. Diwlin boobu ak graisse boobu yëpp di accumuler ci sa yaram. Defoo sport, yow doo dox, doo ñàkk, yaa ngi toog fu dibi neexee nga lekk ko ba pare, yow nga ne da ngay dem.
Chéri, balaa Rox di nelaw doo ñu baal rek ñu suif ñun tamit tuuti. Rox a ngi waaj a nelaw de, mu ngay départ.
Ah, Fatoumata, waa mu ngi noonu.
May ñu siif tuuti rek, une minute. Waaw, Ajaratu Rokhaya Fall.
Merci beaucoup. Fashion am na solo. Waa Fa, namm naa la nag sama mag ji.
Ajaratu Rokhaya Fall, barke Seydina Mouhamed, Sénégal yëpp war a àndandoo delloo lu ñu ko takkal médaille de mérite, dañ la ko war a takkal.
Déggal loolu.
Barke Seydina Mouhamed, ku mel ni yoon nag xaw ma fu ñu koy jëleeti.
Fa
Yàgg yàgg fi dundal wér.
Amiin.
Lii laa lay ñaanal, yàgg fi dundal wér. Waaye Rox.
Waaw.
Ajaratu Rokhaya Fall bu baax bi, nañu waxante dëgg.
Waaw.
Sénégalais lu seen problème, lu leen dal?
Ah.
Ñu mel ñu dëgg liggéey jaamu wala jël lu ñu moomul.
Dëgg la.
Ajaratu Rokhaya Fall, xam nga ne xale yu jigéen yi concours ñu lu dul ñaari mbir. Dënn bu baax wala baa bu gën a jekk.
Dëgg la.
Dënn bu baax mbaa baa bu gën a jekk, jekk boo gis xale yu jigéen yi bokk nañ natt.
Démb sax am na ku fi ñëw naan yow da ngaa dem Tunisie faatu, xanaa yëgoo ko?
Natt yi ñu bokk yëpp natt naa Ah.
Démb am na ku ñëw ci live bi ne yow mi da ngaa dem ci Grand Travers.
Kuy kooku?
Am na ku ko wax ci live bi.
Rox, man Yàlla dafa def na ne damaa jekk, damaa yor ay ans ñuy monté laa yor, jënd naa ci ñeent ma solo ba pare sol ko ci teg ko ci. Yàlla def nag biir laa am ndax damaa jur juraat dara travers moomu dina ma yéex a gis sama million du ko lekk. Waaye Rox, nit ñi war nañ laa jàppale, dellu lu ñu ko. Rox, yaa ngi def lu extraordinaire. Rox, man bàyyi laa jël léegi nag silicone. Rox, fu ñuy jaayee silicone?
Xam Fatoumata Ndiaye ah. doo laaj ba xam.
Bàyyi ba wër ci silicone.
Est-ce que Yee, sama yaay ngi noonu waay.
Silicone may gën a arrangé.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Fane Ndiaga yaay sama yaay ji baax.
Waaw. Bu ko waxee dafa jar na ko de.
Ah.
Waa ji
Xàmme woo ko te dul ah moom moo jëndoon géej ga ca yow di moom moo ma jëndaloon.
Waa looy wax ni yow ku baax ka Ku baax ka waa waaye Rox nag kañ nga ñëw ma jaayal la géej nag lambale naa de.
Moom la. Ah, dinaa ñëw, dinaa ñëw parce que dina
Rox, xam nga lu ma dugg yéegal bëgg rek dégg sa baat ak delloo la njukkal di feddal waat sama kóllëre ak yow, di la ñaanal Yàlla te na la ku mel ni yow du amul fenn fuñ koy jëleti.
Dëgg la.
Dundal wér rek Roqay Fall, dangaa sonn, ma bàyyi la nga noppal ko.
Merci beaucoup. Yow yaay sunu Fatoumata international, yal na la Yàlla defal jàmm. Kay laa kay mi ci loo nekk soxna si.
Écho bi dañ na.
Non, yow sooy Damay noppi.
Non, yow sooy wax.
Man su may noppi du am écho.
Man su may noppi du am écho. Ok.
Ok, léegi mën naa wax.
Waa, ñëwal léegi, mais man.
Waa, ñëwal léegi, mais man damay bu ko defee def écho, ok, noppi naa.
defee def écho, ok, noppi
Waaw, d'accord. Kii laa ci tuur, kii laa ci TikTok bi moo tax xaw ma ci dara, ngeen baal ma. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi may déglu depuis sànq ba léegi, di jaalewaat suñu mbokk bi wàcc liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, ñëpp la metti, waaye man Rox, man bokk naa ci xale yi njëkk a, voilà, presque mun naa ne bokk naa ci xale yi njëkk a def fii nii chirurgie, dugal ko au fait sans tabou, parce que au début ñu bari dañ doon def mais dañ doon làkkatu. Man bi ma demee, alal ne ma est-ce que mun nga bëgg nga ñu dugalal, man ne amul problème, parce que au fait nekkul loo xamante ne lu sujet tabou la. Tôt ou tard nit ñi dañuy xam affaire chirurgie. Depuis boobu léegi maa ngi dégg live bu ma seetaan, nit ñi di yokk affaire yi naan buñ lay opérer docteur yi dañuy drogué wu, ah wala dafa métti, moo gën a métti wasin. Am neen yoo xamante ne kenn du ko tëkkale. Gis nga loolu Yàlla sax bëgg ko. Ñun li ñuy def nii chirurgie bi, en fait ku ci nekk yaay xool li nga xamante ne moom la complexe sa yaram, nga dem def ko de ton propre gré. Mais problème bi xam nga lan la? Man ñi ma gis ñu am ci problème ñu bari mooy avant ñuy dem dañ leen di wax def leen seen bilan ba pare, mais da ngay gis xale yi dañuy falsifier ay bilan dem yóbbu ko. Loolu pour lan? Da ngay gis ñoo xamante ne dañuy doxaale ak feebar, dañuy dox ci mbedd bi ne këndang daanu. Bu ñu deewee la nit ñi di xam ne que carrément kii nag te da doon wéyaale feebar bii nii. Booy dem mu leer na ne que carrément yow yaa ngi dem pour defi opération, mais defal sa bilan général. Boo paree nga yóbbu balaa ngay dem. Bu fekkee da nga am feebar yow, ah di nga gis ni carrément am nga feebar, feebar bi àndul ak opération, nga toog nga yemale sa bopp. Bu fekkee ne carrément ah leer na ne que sa yaram amul benn feebar, que li ngay dem nii bëgg nga ko dem defi, nga dem nga def ko. Boo demaatee foofu tamit nga proposer leen ne leen carrément dama bëgg ngeen defaraata ma beneen bilan, parce que man noonu laa def. Man dama def fii ba pare dem ba foofu ñu may xola, ñu ne ma ana sa papier bilan bi, may leen dama ko fàtte Dakar te mu ngi woon ci sama sac, maa ko def exprès. Ne leen dama bëgg ngeen defaraatal ma beneen, ñu defaraatal ma beneen ba mu leer ma ne que carrément man awma benn problème, ma soog a def sama opération. Te bu may def man la neex, man ma dem defi sama opération, parce que dama accouché par césarienne, sama biir bi di lang, ma nekk xale bu ndaw, ma nekk carrément lii duma ko woyaalee, ndax césarienne ku ne xam ne ne boo ko xasee ba def da ngay am ñaari fàmb, ñaari biir ngay am. Ma dem ñu dindil ma ko. Wax dëgg fa Yàlla, te man bi ma defee, bi ma xëyee ci suba si, dama xëy dox dem ba ci toilette bi, maa fomp sama bopp, maa defaral sama bopp lépp, pare tëddaat. Def naa opération 4 jours, génn ci mbedd Tunisie naan damay wax butigu Zara yi. Wallahi azim, ba alan dafa tiit ne ma lii bu ko mus a defati sa àddina. Man bu ma déggee ñu naan métit bi day reye, ça dépend. Abdominoplastie ku ko def dina métti, mais nekkul métit boo xamante ne métit bu kii. En fait dafa nekk loo xamante ne opération bi dafa nekk lu désagréable, mais nekkul métit bu garaaw bi ko nit ñi di garaawal. Ay mole koo ku jël sa ay pooj yoo xamante ne moom ngay doxee, mais nga wàññi ko baa nga yokk ci graisse, loolu ku ne xam ne ni foofooy gën a métti sax nga dagg sa biir. Ndax fii da ngay gis ku césarienne pare dox dem wëri sa liir ñëwaat tëdd. Mais nañ bàyyi bu comme que am na comme que laa di opération chirurgie bi am na benn complication, ku ne xam ne ni chirurgie baaxul. Yow yaay xool mun arrangé la wala mu neex la nga dem defi ko.
Neexu la nga toog, mais affaire bi man niñ koy rëyalee, garaawal ko, naan métit bi dangay dee, métit bi, douleur bi. Ba pare li ma gën a métti, ñuy tëkkale métitu opération chirurgie yi ak métitu césarienne. Loolu Yàlla sax bugg ko. Na ma Yàlla baal, Yàlla sax bëggul kuy tëkkale ma mat ak ay affaire opération yi nii. Fii ku fi nekk yaay xool lu la neex nga dem defi ko. Bu la ne bu la bu soog yaram boo ci xoolee lu la complexé, nga dem nga dindi ko. Bu la kiiwul, bu la arrangé wul, wala boo xamee ne carrément da nga ragal wala nga bàyyi. Fii Yàlla mooy reye. Man mii su ma newoon léegi ni damay dem defaat opération léegi nii, su ma tëddee balaa ñu may defal anesthésie générale bi, mun naa, na ma Yàlla baal, mun naa faatu balaa may sax dugg bloc. Fii ku fi nekk sa àpp bu jotee, allah kuli alin da ngay dem. Loolu kenn mënu ci dara. Métti na nag ba fu métti yam, mais opération bi ak yiñ koy jël di ko garaawal naan métit bi dafa garaaw, dafa métti. Ku fi métit yi dafa sax bokkul. Da ngay gis kenn koo xamante ne day dem opérer biiram, da ngay gis kii dem opérer tànkam, kii opérer loxom, da ngay gis koo xamante ne nag day dem pour def benn opération générale boo xamante ne day laal biiram, laal poojam, laal mbaggam, fu ne nga bëgg ko jam ci sa yaram bi. Ah, boobu nag day métti. Boobu boo ko defee nag dina métti. Mais ay biir, ay liposuccion, ay abdominoplastique yi, en fait c'est des ay douleurs yoo xamante ne c'est pour man de, xawma nag ñeneen yi, pour man lu désagréable la loo xamante ne boo ko laalee ci sa yaram di nga xam ne que carrément def nga opération, nekk loo xamante ne lu métti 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 comme nit ñi ni ñu koy waxee. Loolu laa ci amoon lu ma doon wax nag. Voilà, donc maa ngi jéggalu su fekkee wax naa fi loo xamante ne mu ngi noonu dépassé na, wala di jaalewaat suñu mbokk bi ci wàcceeku bi ci wàññeeku.
Non, non.
Non, non.
Nelaw ma Écho bi moo tax.
Nelaw ma de. Moo tax.
Moo ko tontoo day am écho, moo tax ma tëj sama micro ma di ko déglu. Kay naa ñun ñëpp ñu ngi lay déglu, mais su ma tontoo day am écho, looloo tax. Looloo tax di.
Ok, léegi yow.
Roxu, maa ngi lay jaajëfal.
Bul waxal, bul wax, bul wax.
Eh ah, lu may lii lan la?
Xaaral kay.
Xoolal, soo gisee kay naa tontu ma day am écho léegi. Yow bi nga ko defee ba tey, macha Allah, amoo ci benn jafe-jafe. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg a dem defi ji? Loo leen di conseiller? Parce que courage bi nga am, am na xale yu bari yoo xam ne dañ koy def di nëbb genre truc yooyu. Comme yow am nga fierté taxaw wax ko, looy conseiller xale yi? Xaaral ma tëj sama micro nga tontu ma.
Roxu, xale bu ci bu man moom wax dëgg fa Yàlla, sama moroomu jigéen ñi, li ma leen di conseil, ku ci amagul jëkkër, ku ci en fait ku ci amagul doom, ah man ci li nga xamante ni moom laa xalaat, ku ci amagul doom, su la neexee liposuccion mun nga ko dem def, parce que liposuccion même Dakar fii dañ koy def. Bu la neexee chaque 3 mois wala chaque 6 mois mun nga ko dem def, ñu wàññi la sa graisse biir. Mais ay abdominoplastique yooyu noonu nga xamante ne dañuy dagg, dañuy kii sa muscle yi, wàññiwaat ko, yooyu noonu mun nga xaar ba am sa benn doom wala sa ñaari doom, mu leer nga ne carrément accouchement par césarienne nga defee. Ah voilà, am nga biir, am nga ay fàmb, nga dem nga wàññi ko. Mais bu fekkee amagoo doom moom, pour ay abdominoplastique moom, man je déconseille ça. Ku mu neex nag, ça dépend.
Merci beaucoup.
Ku mu neex, mu la neexee mu nga dem defi, parce que fii ku fi nekk yaay xool li nga xamante ne moom nga complexe sa yaram, mu arrangé la, mu neex la, nga dem defi ko, wala soit nga ragal nga bañ ko dem defi. Ku ne xam na ne chirurgie, risque yi si nekk dafa bëri, bëri na torop, mais garaawal bi ñu koy garaawal, man daal da yéem na ma torop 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 torop. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Voilà, ñi di wax naan sa kii naan sa taat bu ma demee damaa waaj, dama dindi graisse bi nekk ci sama biir ba mu jeex, ma yokkaat ko ci sama taat yi gën a jonga ma, parce que man ki may sëyal bëgg na ko.
Kaay ma wax la, xoolal.
Kaay ma wax la, xoolal.
Bul tontu comme dangaa nekk koo xam ne dangaa am tuut.
Bul tontu comme Dangaa am tuut te nit ñi dañ lay
Xaaral.
Waaw, je sais.
Xaaral ma kii la ba pare. Bul tontu, jarul tontu, parce que tey jii.
Mën naa laa ma wàcce la, mën nga dégg lu la naqari fii, nga tontu, ñu dagg say wax yóbbu. Léegi ku ne xam na ne TikTok bi dañuy dagg. Nogoy démb erreur boobu moom moo ko dal. Comprendre nga? Sa yaram yaa ko moom, sa chirurgie boo ko defee yow la engagé, yaa fay sa xaalis, kenn fayalu la. Man li ma wax dafa leer. Man nee naa loo xamante ne la, man fii kenn terewul kenn ku yor sa xaalis mën nga dem. Yaram ku nekk sa yaram yaa ko moom, bu la neexee nga dagg ko. Mais faux docteur yi nga xam ne dañ cee raxasu laxasu di rey nit ñi, comprendre nga, jàpp suñu yaram mel ni ay cobaye, ak clinique yi nga xamante ne existé wul, ak clinique yi nga xamante ne certifié wuñu, ak clinique yi nga xamante ne duñu dem comme ngeen lire avis yi, ngeen xool. Ñun loolu moom moo ñu tax a jóg, mais tooguñu fi pour wax ne ngeen dem, parce que moomuñu leen. Ku nekk fii yow yaa moom sa yaram. Vraiment, ku nekk am nga sa Freiheit, ku nekk mën nga darf nga def lu alles was du willst, mën ngeen a lu leen neex mën ngeen a def. Mais tamit da ci am ñoo xam ne du ñu yor xaalis bu mat, bëgg ne dañoo chirurgie. Da ciy gis koo xam day tegg natt 2 millions am ne yoonu Tunisie maa ngi noonu, ndax Tunisie concurrence ba dafa bari de, dafa am ñu yombale, am ñu seerle, am na ñoo xam dañoo dagg prix bi ba mu gën a kii. Bu kii nee 3000 euros, da ngay gis ci ruq bi ku la ne 2500 euros. Bu kii nee 2500 euros, nga gis ku ne 2000 euros. Kon nag bëgg lu yomb tax nga dem ba nga mu ngi noonu nga jaay sa bakkan. Ñun ci yu domaine yooyu ci la ñuy wax, mais waxuñu pour ngeen toog, waxuñu pour bu kenn dem. Vraiment di la remercier bu baax, di la wax merci beaucoup. Ok, Alaaji Mazor Ndiaye sama waa.
Waaw.